Leen nuyu, dellu am mbégte bu yaatu di dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy ànd ak yéen àllarba bu jot, dañuy dikk ak yéen ci émission boo xam ni dafay waxtaanee tolluwaayu réew mi ci wàllu politique. Ku wax réew mi nag ci wàllu politique, di nga wax lépp li nga xam ni réew mi daanaka ànd na ak moom ci wàllu koomam, ci wàllu tàggat yaramam, ci wàllu wér-gu-yaramam. Loolu yëpp dafa làmboo ak tolluwaayu réew mi ci wàllu politique. Loolu nag moo sabab Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen en direct àllarba bu nekk. Tey ñu am si gan goo xam ni ci wàllu politique ràññee nañu ko ci lool. Mame Mbaye Niang lay wuyoo, nekk jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tourisme ak loisir ci biir réew mi. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey. Mu nekk itam, comme ni ma ko waxee, kàngam ci biir APR. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Papa Ngagne, maa ngi lay fay. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Di ñaan Yàlla dëgëral suñu làmmiñ ba wax biñ fi wax yëpp jariñ réew mi ci anam bu baax, te tamit lépp luñ fi wax, lu ma fi wax man, mu tegu ci dëgg.
Jërëjëf. Alors Mame Mbaye, ñi ngi la gis bu yàggul, bariwul sax ci activité politique yi léegi luñ la ciy gis lu bari. Waaye tout dernièrement ci génn bi nga xam ne président de la République génn na ko, rawatina ci Kédougou ak ci Kaolack, rawatina Kédougou. Gis nañu bokk nga ci boobu délégation.
Absolument.
Mu nekk génn boo xam ni président de la République mi ngi koy def ci jamono boo xam ni daanaka mandaam jeex na, fu mu dem daanaka mi ngi tàggoo itam. Fu muy dem aussi mi ngi ànd ak le premier ministre ak le gouvernement. Mais man sama question ci côté boobu mooy lu ko jiitu PM daf ko doon def, Amadou Ba, mais mosuñu la ci gis ci wetu Amadou Ba. Ndax ñun ñoo gisul, wala yow yaa demul? Lan moo ci am?
Waaw, jërëjëf Papa Ngagne. Xam nga laaj moom ni nga koy laajee, xëy na dafa am looy junj. Man duma PM dem na tournée effectivement, secteur département yi mu concerné yëpp daf leen yóbbaale. Man bi muy dem département bi muy am rencontre ak ñi ma concerné, sama directeur de cabinet moo dem, parce que dafa fekkoon ma nekk ñuy di préparer tournée président de la République. Loolu la.
Mame Mbaye, xam nga loolu ñëpp ñi nga xam ne dañu xamoon sa diggante ak Amadou Ba ci ñagas-ñagas ak ay wax ak ay def. Loolu su fekkente ne lii dafa ñëw, dafa am loo xam ne mënuñu ko, mënul nekk loo xam ne ni nga ko tontoo tontu bu gàtt boobu noonu lañ koy jàppee. C'est-à-dire ndax la nekkoon ci seen diggante ci réeroo daf ci am ba tey, wala amu ci?
Non, c'est que bon, defe naa fàttali xuloo xuloo la ca nit da ngay dépasser. Man defe naa.
Ah, dépassé bokk na ci nag. Par exemple fu mu dem nga ànd ak moom aussi. Ñu xam ni dépassé nga.
Non, loolu ci wàllu politique après buñ ci bu ci wax ji eggee, xam nga ni man ragaluma. Man Mame Mbaye, ku ma xam-xam ni bu ma d'accordul, damay wax d'accorduma. Bi may mujjee def ak yow émission fii nii ci élection locale yi la nga am mbaax teg invité ma. Parce que bari woon na ay lënt-lënt. Bi ma fi toogee tamit, li ma gëm laa wax. Sama aqulaay taala. Donc man lu ma d'accordul damay wax d'accorduma. Et dama koy assumer. Lu ma ci fekk ma nangu. Amul lënt-lënt sama diggante ak Amadou Ba. Amoon nañ ay jafe-jafe, ñu dépassé ko. Moom ci boppam mu dem ci télé, wax ni que loolu amul. Ca moom lim ci xam mooy est que man defuma dara. Defe naa nag nit ki bu amee maqaama ak magu yëkkati boppam ca waxuma ko, mu dem ba ci télé toog, ñu laaj ko ci. Ka ko ci doon laaj sax ñu ko ci doon tudd. Mu ni ko yow sa bopp xam nga ni lii amul. Mais defe naa kooku bu la loolu doyul.
D'accord.
Mooy wax dëgg Yàlla nag. Du problème boobu ngeen seqoon.
Alors Mame Mbaye, Amadou Ba mooy seen candidat, mais man ba léegi déggaguma fenn foo ne mooy sa candidat yow.
donc
Déggaguma ko fenn foo ko wax.
Mais jarul ma xam nga man waxi candidat yi guma ci. Te dinaa la wax li tax, ca xëy na xam nga li tax.
Déet, man kay xaw ma.
Waaw, non, xëy na dégg nga parce que yéen da ngeen di saytu. Man bi président Macky waxee ni bokkatul, du dem, boo seetloo dama dellu gannaaw.
Waaw.
Man damaa toogoon fii sa télé. Nga ni ma Macky day def troisième mandat, man la Macky du def troisième mandat. Bu ko dee def sax duma ko jàppale.
Loolu dëgg la moom.
Ma dem ba ci biir. Après Covid bi, ma bokk ci ñiy wax ni que ak lii réew mi di traversé, jàpp naa ni mën nañ xoolaat considération boobu bu fekkee ni que yoon may na ko ko.
Loolu dëgg la.
Yoon am nëbbatuwuma woon, may liggéey pour Macky nekk candidat deuxième quinquennat, te teguma ko woon ci sama coobare bakkan.
Tout à fait.
Teguma ko woon ci sama leneen, maa ngi ko tegoon rek ci bëgg réew mi. Donc man ci projet boobu laa doon liggéey. Te képp ku amoon beneen projet te nekkoon ci ñun, man ak yow jaamaarloo nañ. Nit ñi dañuy wax rek, mais man ci biir majorité bi defe naa bokk naa ci ñi ëpp luñ jàppanteeg ñeneen, parce que dama jàppoon ne que man projet bi ma gëm di ci liggéey, ñoom xëy na ña ngay ruumandaat leneen ci suuf. Léegi nag nit ki boo préparé wul sa bopp ci dara.
Par exemple boo préparé wul ci jàppale Amadou Ba.
Déedéet.
Soo parewul boo jàppale pare.
Pape, man boo ma bàyyee ma wax la di nga comprendre. Nee naa la benn projet la amoon bi may duggaat sax ci gouvernement bi. Benn projet laa amoon, mooy def sama kéemtulaay kàttan pour Macky Sall présenté wu, gagné, parce que njariñu réew mi rek laa ci xool. Xooluma ci sama njariñ. Xëy na moom da koy lor, moom Macky Sall ci boppam da koy lor, parce que am na lu mu koy, am na ay problèmes yu mu koy indil, mais njariñu réew mi rek laa ci, parce que wax dëgg Yàlla ci biir nag laa nekk. Xam naa li ci biir, xam naa lu nit ñi xamul, yëg naa lu nit ñi yëgul, damay gis lu nit ñi dul gis, nit ñi bokkuñu. Donc man ci loolu laa doon liggéey, liggéeyuma woon ci beneen plan. Ba bi président ne bokkul, man mënoon naa wax ni candidat la. Fii la ñu woote ay local, Benno Bokk Yaakaar samp candidat, ma samp fële sama candidat.
Noo mujjee, nan nga mujjee?
Assumé, ñu gagné.
Non,
waaw, mais déedéet.
Mais ñu gagné la xanaa doo duñ la gagné ngay laajaat naan damay nekk. Soo mënul gagné Dakar, doo naan damay laaj Sénégal. Non, c'est-à-dire loolu moom. Non, mënoo boo mënut a gagné Dakar naan damay gagné, non, laajaat moom xam nga moom.
Loolu beneen wax
Loolu moom
Kii ñu samp nii gagné wul woon Dakar. Bokkul woon sax bay gagné.
Waaw, mais samp nañ ko te samp ñu la quand même.
Waaw, mais xaaral. Waaw, moo tax ma wax la. Boo ma dégloo di nga comprendre. Donc bi ñu jéggee loolu, man nee naa la damaa toog noppi parce que liggéeyuma ci beneen projet. Ñiy wax ni que candidat la ñu woon yëpp, am naa ci ay xarit, am naa ci ay wóllëre, parce que pratiquement ñi waxoon ni que candidat la ñëpp, ñi ci ëpp ñeent ñi bokk nañ gouvernement. Kenn ki nëbbuma ko, sama xarit la, c'est connu, Ablaye c'est mon ami, sama xarit la, parce que ci keppaaru ci saalu Macky Sall lañ xamante, jàppante. Mu nekk inspecteur des impôts, man ma nekk contrôleur aérien aéroport. Ñuy dem leen te séq, dem leen te séq jàmm ba Yàlla indi li mu indi.